Leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ñoo ngi koy nuyu ci turam ak santam, di leen ziyaara bu baax, di jox kenn ku ci nekk wàccuwaayam ak darajaam ci barkeeb ki nga xamante ni moo sabab sunu teew ci dëkk bu sell bi muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñuy santaat Yàlla bu baax a baax si fekke si jotaay bi, ni ko Sëriñ Gànna waxee léegi, ba ñu gisee keroog waxtaan, ma fas yéene teew ci barab bi ngir Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni moom la ñu bokk, waaye tamit cofeel goo xamante ni yëg nañ ko ci moom jëm ci ñun, te moom cofeel gi taalibe yi am ci moom jëm ci bi gi ñu am kenn ku ci nekk jëm ci moom, loolu mooy li nga xamante ni ñépp a ko bokk. Ñu koy gërëm bu baax a baax a baax ci boole bi mu ñu boole ci waxtaan bi, di ko sant cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Man de wax dëgg fa Yàlla, sant naa Yàlla bu baax a baax, ndax koo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba rek moo fees xolam, di yëngatoom, di dalam, sunu jëmm ju ñàkk solo ju xeebu ji mu yëkkati kàddu yi seede ko, te amul dara, amul dara loo xamante ni dina koy bëgg ci nit, dina gis nit di ko bëgg ci moom lu dul mu yëg ne kii ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Kon sëñ Gànna, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Sunu borom seede na ne sunu xol sedd na guy. Di gërëm bu baax tamit kilifa yi nga xamante ni yëpp fekk nañu leen fi, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di gërëm bu baax sëriñ Xaadim Guèye. Keroog bi ñu dajee man ak moom sëñ Gànna ñoo taxawoon, ma wax ko ne ko nekk naa tuut tànk di dem di ko seetaan yi, nga xam dama fanaanee taxaw guddi googu. Mu ñëwoon fële si caajaay jàng si fa, ba muy waaj a ñëw waa dëkk ba sax gëmuñu woon ne dina ñëw. Waaw, boobu tur bi di circuler, boobu sax réseaux sociaux amut, waaye siiwoon na ne dina fa teew. Keroog ba mu ñëwee it fa mu doon jàngee keroog dafa feesoon dell, nga sagal fa tamit murit yépp. Waaw, sag bu rëy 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 boo xamante ni amoon nañ ko fa. Bercer sunu enfance avec beaucoup de tendresse ak baat boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñun taalibe yépp sant nañ ci bu baax a baax. Di gërëm tamit sama xarit boo xam bi ma toogee rek waxaguma woon dara sëñ Gànna, waaye maa ngi doon njort ne dina ñëw ci jotaay bi, muy sëñ Youssou Diop mi. Bi ma ko gisee tamit bettu ma, ndax néew na lu ñuy waxtaan man ak moom, wala musul am sax daanaka te tudduñu sëñ Gànna. Waaw, jamono bu nekk keroog moo tax bi ñu dajeeg sëñ Gànna, bi ma waxee ne ma sëñ Youssou Diop daf ma lay tudd, ma ne ko ku la bëgg la, loolu laa ci teg. Waaw, te sëñ Youssou xam naa dëggoom lool lool, moom tam sëñ Tuubaa rek moo ko ñor. Waaw, dama koy wax ne ko Yàlla xam na ne sa barab bi ci Tiwaawan, dama koy wax ne ko barabu leer la. Ma ne ko seetlu naa ne sax su ma fi duggee samay cër day gën a jàppandi ci jaamu Yàlla. Waaw, barabu leer dëgg la. Nee naa ko fii moom ci pàkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi la bokk, ci barabam yi la bokk. Barab bu ma bëgg la, maa ngi koy recommander ñëpp it, ku fa mën a dem na nga fa dem. Barab bu am solo la. Di wax rek ne kaddu yi ay kaddu cant rek la, te alhamdulillahi rabbil alamin sax bim ñu tombee ci contexte bi nga xamante ni ci jamonoy cant rek la ñu ne. Sonn nañ waaye yëguñu ko, Yàlla seede na ne yëguñu ko, gëmmentu nañ waaye nelaw sax mënuñu koo def, ndax sunu xol fees na dell ak cant gu wér.
Goo xamante ni sant nañ ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Démb ci guddi rek am na ku ma koy waxtaanal, ma ne ko bés bii bañ koy yóbbu keroog, murit yépp dañoo yendoo xol yu tiis, am si ñoo xamante ni sax ña nga leen doon ñaawal. Xibaar bi daal di siiw ci biir réew mi, te lu jiitu ñuy jot ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, da nga daan toog ba ci yàgg rek ñu ne la ana sëriñ diw, ñu ne ah moom de tubaab bi jot na ci moom, tubaab bi teg na ko loxo, ñu ne ah kon de ko kenn waxatul ay waxam. Ana daara sàngam, sëriñ bii di rak di sët ci sëñ Mod dem, xam naa mën na ma confirmer, lakk nañ fi daara yu bare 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 bare. Am na ci ñoo xamante ni sax dañ doon ñaan ne sunu daara ji bu ko tubaab bi naree lakk, yàlla na bu ñu ko fekke. Sunu borom doxale coobareem, ñu mujj bàyyee ko fi. Keroog bi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul sunu borom di dogal tubaab yi liñ ne bëgg nañ ko ci zahir ci moom ñu am ko, boobu murid yi lu tiis la ñu yendoo keroog, njàqare dëgg la ñu yendoo keroog. Nga xamante ni biñ ne nga xam ñu ana Ahmadou Bamba, ñu ne moom de tubaab bi jot na ci moom, ñu ne ah kon de ko kenn waxatul ay waxam, kenn waxatul ay waxam. Nga xam xeex bi sëñ Gànnaa ma ko dàq fuuf, ñemewu maa toog ci kanamam di waxtaane Sëriñ Touba, waaye ci zahir ak ci baatin la woon. Moo tax démb bi may def plateau dama wax ne ndawi Sénégal wala ndawi Afrique yi may déglu, te fu ma dem ci Afrique dama koo def léegi benn mënuma koo muñ. Bu ma Union africaine invité wala keneen invité ma, fu ma mën di dem dama naan du nekk ngor ci man ma jël fi parole ak lu ñu mën di waxtaane nekk, waaye dinaa tudd Serigne Touba ci waxtaan ci. Te su ma sañoon noonu lañ koy defee ba fa gën a fa mbootaayu xeet yi muy Nations Unies fépp dañ ko fa war di tudd turam, ndax dafa liggéeyal humanité. Sénégal gii taxu ko woon a jóg, ñun ñii ñenn lañ rek ci ñi mu dimbali, waaye bari na ku am tawfeex fa gën a sori ci àdduna bi, te tawfeexam mooy liggéey boo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul liggéeyal na ko suñu borom bam nangu ko. Nekkul woon rek xam nga, te loolu lu am solo li may wax ni bi muy dem am na moo ngi toll ci 40 at wala jege na ko, noonu la sëñ Gànna. Waaye lu jiitu muy dem bi ba muy am 39 at ci zahir, néew na dëkk booy dem te néewuñu la Sëriñ Touba ñëw na fi wala julli na fi wala jaar na fi. Ñun amal nañ ko njukkal bu rëy ci zahir bi rek la ñuy àttee nii, am na ci loo xam sax du ma ci dugg, waaye amel nañ ko njukkal bu rëy wallahi lazim. Te dox yooyu mu doon dox ak foofu mu doon dem ak barab yooyu mu doon dem di ci dem ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala, liggéey bu rëy la fa doon def. Am na sax sama xarit bu may waxtaanal ci màggal gi, ma ne ko liggéeyu Serigne Touba ñun damaa jàpp ne dañoo teel a ñëw, waaye ñi ci kanam ñooy xam dëgg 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 mbir yi ni mu demee. Lu jamono gën di dox mu gën a jëm kaw. Waaw, woote ba mu woote it, te nee naa gars yi nañ ci góorgóorlu bu baax. Wooteem ba dégg nañu ko bu baax, ña koy dégg dégg nañ ko te dinañ wuyu si. Ci kanam tuuti rek xam naa ne nit ñi bàyyi ko ci Afrique ak ca île ya na mu ko waxee ak ca barab ya gën a sori wut si ko, su ngeen góorgóorluwul dëgg li sëñ Muntaxa di wax, di ngeen ci bëgg a jot mu tëleen, ndax moomu leen ko, àdduna ko moom. Kim doon liggéeyal si sunu borom dafa wax ne ko wama arsalnaaka ila kaafatan linnaas. Kon moom dafa daj àdduna. Cheikh Ibrahima Fall nag foofu laay jeexale, dafa am lu mu waxoon keroog ba mu dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba, dane ko bu ma fi ñëwoon rek ñu ne ma ki may wër bàmmee la ma ngi nële, li ma bëgg ci moom dinaa ko am. Kon Cheikh Ibra ñun la doon dimbali, ndax ñun ñoo fi fekk bàmmeel.
Ñun ñoo fi fekk bàmmeel, ndax moom jëmm ji la jàkkaar loolu di ko wax loolu. Lim ñu bëgg a xamal mooy du fi jóg. Moo tax seen jotaay boobu jotaay bu matat di nettali la, jotaay bu am solo la. Sëñ Basiru dikk na ci Minanu Ba Xadim, dikk bu am solo, di wax rek ne bëgg Sëriñ Tuuba
ومسكن سلم من الفجار وامن ملال الفجار وجل ربي مننا معجلا جالبا مؤجلا.
Jërëjëf.
حي يا قيوم كل يا مجيب.
Di wax ne bëgg Sëriñ Tuuba man
إليك وعدك فررت من سواك فكن بساك خائبي.
Ku yabu daal bëgg ko.
وليكن ربا وليا والنصير ولي جميع.
Ku yabu bëgg ko, ku yabu topp ko, ku yabu gëstu ko. Li muy wax naan njëriñ lu amut lor la, njëriñu zaahir a ngi ci, waaye yu baatin yi moo ko ëpp 10,000 yoon. Yu baatin yi moo ko ëpp 10,000 yoon. Xéewal yu zaahir a ngi ci, waaye yu baatin yee ko ëpp 10,000 yoon. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye la mu wax, li mu wax yéegal, dafa yéegal sunu pas-pas ci mahabba ci Serigne Touba, bëgg Serigne Touba. Ndax dafa wax ne tudd turam rek doy na ma koom. Mu ne tudd turam sax mooy seral sama yaram, ki ma giseel moo ma taxam. Kon buñ koy tuddantu, tudd turam may na ma koom. Waaw, alhamdulillah. Kon buñ koy tuddantu, ku mag lañu suñu borom booleel, ku mag lañu booleel, wallahi lazim. Te boo gisee fi mu jaar xam ne ku mag lañu booleel. Fi mu nekkoon ci Gabon, foofu ku fa dem di nga tal leneen nag, wax dëgg fa Yàlla, lu dul di wéetal sa borom nan da nga koy jaamu. Fi mu nekkoon ci Ceyeen, Ceyeen Jolof gi ñu ko yóbbu woon, nit dina judd ci réew mi ba faatu te du xam Ceyeen Jolof. Bañ ko fay yóbbu, conditions climatiques yi fa nekkoon, les conditions climatiques étaient intenables ci ku mel ni moom. Biñ koy yóbbu Mauritanie, lenn rek la ci tubaab yi jëloon, du ñu def dara lu dul dañ ko teg ci xam-xam. Dañ ne woon nañ ko fa yóbbu ngir ñoom dañoo am complexe ci naar yi, bu fa demee dina tal leneen lu dul jaamu boroomam ak di ko wéetal. Biñ koy indi Njaareem it, dañoo jàppoon ne Njaareem centre d'affaires la woon, centre d'échange la woon. Àdduna jollee na fa jolli goo xamante ni bu fa ñëwee it liggéeyam mën naa yàqu, ndax ñoom ñoo la gënoon a xam ne liggéey bi du zahir rek. Waaw, parce que baatin bi it mooy leeru Yàlla goog nga xam moo ngi ko doon tasaare. Waaye ku màgg la daal. Waaw, ku màgg la, ku mat a bëgg la, ku mat a fonk la. Ku ko amoon di nga ko téye, di nga ko fonk, te doo ko wutaleel ndend. Waaw, ku doy waar la daal. Moo tax buñ koy tuddantu nañ koy tudd bu baax a baax a baax, te nañuy xool it nañ koy tudde, nañuy xool nañ koy tudde. Nañu sant Yàlla bu baax it bi nga xamante ni am nañu tawféex bokk ci moom. Waaw, nañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Suñ borom bu namee ci yow texe, dina la booleeg moom. Waaw, moom ku mën nitam la it. Waaw, ku mën nitam la.
Waaw, du ma dugg ci yenn yi, waaye ku mën nitam la. Waaw, na ngeen ko fonk bu baax lool, surtout ndaw ñi nga xamante ni teew nañu fii. Ñoom lay bàyyil message boobu. Na ngeen ko fonk, na ngeen ko gëstu, te sunu xel dal na ci bi sunu borom dogalee seen xol tijjee ko jublu Sëriñ Gana Messere, ndax véhicule la ci loolu, vecteur la it ci loolu. Moo tax maa ngi leen ciy gën a soññ bu baax a baax a baax, ñu gën ko fonk, gën ko bëgg, gën ko gëstu, di ko teewlu it, di ko bàyyi xel, di ko teewlu surtout. Dal na ma ay 2 weer ci ginnaaw, nga xam guddi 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 yëpp da doon mel ni Gabon laa nekk. Sunu borom seede na ko, guddi yëpp daf doon mel ni Gabon laa nekk, may teewlu jëmmam jooju nekk ci condition yu doy waar yooyu, ngir rek ñun ak sunu mucc ak sunu texe. Waa ki bàyyi lépp ngir yow nag, doo dese tuuti pour sagal ko. Ñun ñii rek ak sunu texe ak sunu tawféex moo taxoon mu tegoo loolu yépp. Te waxoon na ko it, damay dem rek, bu ma ñëwee ngeen añ. Ñi ko xam dëgg nag mooy ñooñu ko Yàlla boole doon ci zahir. Li ñu jëflanteeg moom ñoom ci kanam ci jamono dina indi ñu mu feeñ. Jamono dina indi mu feeñ. La ñu jëflanteeg moom, la ñu xaatimanteeg moom, la ñu bindante ak moom, la ñu xam ca moom, la ñu archivé ca moom, bés bu feeñee rek dinañ xam ne lépp dëgg la. En tout cas sama xol sedd na guy, sant naa Yàlla lool tam ci fekke jotaay bi. Sëñ Gana, sant nañ ci lool, te fas nañu yéene it bu ñu màggalatee ba ci suba ga, bis bi di sunu bés. Te tey Yàlla sunu borom daf ma defal tawféex sax, ñoo xam dañ maa bëggoon a gis ci màggal gi. Ma ne leen ndax d'habitude su ma màggalaan rek damay xëy tegu ci yoon bi. Ma ne leen maa ngi ñëw fii, sëñ Gana daf ma invité, waaye ñoom ñëpp fi laa leen fekk, daanaka 18 heures fi la leen fekk. Waaw, 18 heures fi la leen fekk. Ñu ay jëmm yu baax, ay jëmm yu yiw, nekk ay xale waaye am pas-pas lool, am pasteef lool. May jeexale nag di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir. Ku mën a def ci nit pasteef la, ku mën a def ci nit pas-pas la, ku mat di déglu la it, ku mat di déglu la. Kaddu yi muy yëkkati dinay gàtt, waaye yóbbal yu mat sëkk lay doon. Te nit ki bu bëggee Sëriñ Tuubaa rek, lu baree baree bari am na tawféex. Waaw, moom sax da koy wax, sëñ Muntaxa noonu la koy waxee, waaye tawféex dëgg la, tawféex dëgg, tawféex dëgg la. Kon daal man xam naa ne loolu laay bàyyee surtout jeunesse bi: soyez fiers d'appartenir à la Mouridiya. Serigne Touba, c'est mille et une raisons d'aimer l'Afrique, d'aimer le Sénégal, d'aimer le continent africain. Ndax der bu ñuul, der bu ñuul, défendre ko jaraloon na ko lu ne.
أنت الذي تولي معيبك هدى، وأنت عندي فلا أبقى ومن حماية ليكن حنا لي عن كل سناب وذوب كل عين. وتكفني يا ذا البقاء والخدم، هذا الذي مات إلي بالقدم. وسر من يركب ساسلاي، وسر من يطير جناي، وسر من يئس بالكلام، وسر سيد القيام، وسر من ينفس في الرقود، وسر زائر وذي جود.
Bismillah kay.
بك أخذت يا إلهي الأزلا، وآية وأغربا وأسودا.
واخدا ونافذا وزارعا وعينا وزائرا وسارقا والإنس والجن ما نوان جميع من قدر في مالا.
Di maa ngi dalalal sëñ Gànna, maa ngi dalalal sëñ Gànna xaritam yu baax yi, wëllëreem yi, wala sunu xarit yu baax yi, sunu wëllëre yi doog a agsi, muy oustaz Pape Hann bi ngeen xam yéen ñëpp, ak oustaz Modou Fall, ak sëñ Mbay Jéey, sëñ Babacar Jéey. Ñu déplacé wu ñoom tamit ak liggéey bu rëy bi ñu def ci màggal gi yépp, ñëw bokk ak sëñ Gànna li nga xamante ni moom mooy bés bi. Waaye damay conclure rek fi ma tolloon di wax ne Cheikh Ahmadou Bamba, der bu ñuul ba mu koy xeexal boobu, Césaire amul, Léon Gontran Damas amul, Martin Luther King ak ñoom ñëpp amuñu. Boobu la défendre der bu ñuul d'une façon extraordinaire, de la plus belle des manières. Défendre ko it foo xamante ni moo gënoon a jafe, ndax ñi nga xamante ni ñoo ko doon def d'habitude dañ daan am ay collectif yu leen di jàppale wala ñu bokk ci ay association. Waaye moom, il était seul, il est parti seul. Ñu jël ko yóbbu ko. Biñ koy yóbbu, dañ ne réew mi li ñu fi bëgg muy sunu mission civilisatrice bi ñu am, moom mi dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy entraver, liggéey bi du mat. Ñoom li ñu bëggoon rek mooy bu seen liggéey sottee, bu seen liggéey sottee, mooy li sëñ Moussa Ka wax: bu dul woon demam gi wolof nasaraanu, ñun ñi ñu nekk ay nasaraan yu sotti. Ba pare it ñoom diine ja ñu indaale woon, dañoo bëggoon ñun ñu gëm ko. Loolu mu def ci liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la. Moo tax tey yéen mën ngeen a gën a xam Thomas Sankara, mën ngeen a gën a xam Lumumba, waaye li mu ci def ñoom defuñu ko. Fa mu jaar seenuñu ko sax, ndax daf ko def ci zahir, def ko it ci baatin, indi une réponse culturelle. Buñ nee la tey jii lan ngay yóbbu sur la table de l'universel, Afrique lan lay yóbbu sur la table de l'universel? Parce que dañu wax ne société de consommation lañ, du ñu produire dara. Waaye boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba dafa indi une contre-proposition par rapport à ce que l'Occident mettait sur la table, jëmale ko ci ñun. Nekkuloon lu yomb, c'était un rapport de force. Loolu moo tax ñu jël ko yóbbu ko. Nee na sax Conakry la xamee ne la lay doog a dégg turu Gabon, Conakry lay doog a dégg turu Gabon. Waaw, teg ko liñ ko teg yépp, suñ borom farak moom, dogal li mu dogal ci moom. Kooku nag soo ko amee da nga koy fonk, da nga koy fonk. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di jéggalu bu baax ci kàddu yi li ci dëng, di jéggalu borom xam-xam yi ma fi fekk, di jéggalu bu baax ñoom oustaz Pape Hann, ñoom waruma wax seen kanam. Di sant bu baax sëñ Gànna, di ñaan Yàlla mu gudd fan, Yàlla yokk ko ak ñoom sëñ Guèye yi ma dégg ñu jël fi kàddu léegi. Di ñaanal sëñ Youssou Diop mi itam, suñu borom dëgëral ko, ma ngay def liggéey bu rëy fële ci Tiwaawan, ànd ceeg pas-pas, ànd ceeg pasteef, ànd ceeg bëgg, ànd ceeg taxawaay nag, taxawaay bu mat sëkk la ci àndal. Waaw, moom ku jàmbaare la. Di gërëm bu baax sama mbokk yi ñëw fekke ci jotaay bi, sëñ Moustapha Sey, sëriñ Mor, Sëriñ Abdoulaye Sow ak soxna Jana Cissé ak docteur Babou bi toog suma wet. Donc di leen gërëm, di leen sant bu baax, di ñaan sunu borom kàddu yi ñu fi yëkkati nekk kàddu yiw, sunu borom barkeel ko, defal ñu ci njëggal, nangu sunu cant, ndax ak cant su ko sunu borom nangoo, la gën a néew lam la cee defal mooy njëggal. Kon Yàlla na sunu borom nangu sunu cant, nangu sunu cant ba déwén ñu dajewaat fi te kenn bañ a manqué. Ñi fi indi soxla it sunu borom saafara ko, ñi fi indi jàngoro sunu borom saafara ko ci barkeeb ki nga xamante ni moo tax ñu jóg ñëw fii tey. Te Yàlla mën na ko, du dara ci moom. Yàlla na ko ko defal, Yàlla na ñëpp yokk, Yàlla na ñëpp yëg ak yokkute.
Ci zahir ak ci baatin, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Jërë ngeen jëf.